Bismillahi arrahmani rahim. Ñu ngi ci garabu Tuuba gi, ñu ngi ci 230 ci Sëriñ Tuuba ak njàngaleem mu teey mu sell mu neex mi. Sëriñ Tuuba xaadalawoo laaw Maxtaar lawoo nee na tiraangaay àdduna soxna su baax a ci gën, alali àdduna doom ju baax a ci gën. Sëriñ Tuuba xaadalawoo laahu Maxtaar lawoo mas naa wax Sëriñ Njaase Siise radiallahu taala anhu, Ibrahima yow dañu ni doo julli, mu ni ko danaa ko def waaye dama koo saxal. Sëriñ bi ni ko digle wuñu ko noonu, mu ni ko daa koo mënul. Sëriñ bi ni ko loo man? Mu ni ko di jàng sa Alxuraan ji. Sëriñ bi ni ko sax ci. Siiw na. Waaqimi salaata li zikriya fasawi ila zikrillah walla. Sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala anhu mas naa bind ab kaamil ci weeru koor ak yemu ca toggoo. Ba mu ko joxee sëriñ bi xaadalawoo la Maxtaar lawoo wax ko ko, sëriñ bi ni ko sa jëf ji màgg na lool. Daa di tudd Yàlla wax laa ilaha ilaha illallahu muhammadun Rasulullah, xaaral ma laajal la sama boroom sa jëf ji lu muy tollool ak njëg. Daa di jublu penku ab diir te mooy waxtu, ni ko sa boroom nee na sa jëf ji liggéeyal ma senn saa lay tollool ak njëg. Siiw na. Xëy na liggéeyal ko fii mooy def lu mu digle, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo nee na rëbbukat du xeeb ngeer du naw xur, amaana ngeer ga muy romb fala rab wa muy rëbbu nekk. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo allahu maxtaara lahu nee na bu ngeen demee ba mujjug jamono jàng sama xasaayid yi ak gàntul nasaraan bi doy na leen sëkk ak jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Bu boobaa nasaraan bi ña nga koy gungee ca wax ja ak colga, daa di ni ku nekk nasaraan ku jàng wax ba mën a wax nu muy woowe baayam, kenn ñimewu koo wax. Nes tuuti Cheikh Ibra Faal ak si radiallahu taala anhu sëriñ bi laaj ko ko, mu kobas Abdullahi Xaar radiallahu taala anhu. Sëriñ bi ni ko Abdullahi Xaar, ana ku nekk nasaraan ku jàng wax ba mën a wax nu muy woowe baayam? Mu ni ko bu nu ci amee ndigal te dara duñu ci fekk nu wax ko. Sëriñ bi xaada la wala Maxtaar la woon ni ko am nga ci ndigal te dara du la ci fekk. Nun ku nara am musiba ëllëg doo fekke sunu jotaay, rawante naag bopp tey bii. Mu ni ko bu nu ko bindee ci sun mbind mii ñaari baay yu ñu combañ lay doon. Sëriñ bi ni ko bind ko, mu bind ko. Sëriñ bi ni ko maas ko, mu maas ko. Sëriñ bi ni ko jàng ko, mu jàng ko. Sëriñ bi ni wal iyaasu billahi, daa di dumóoyu, sàkket wa mel ni ak dënnu moo ca dal, mu daldi daanu. Sëriñ bi def tekk lu yàgg ni baat boobu képp koo xam ni bind nañ ko nga xawal ko, xam ko, wax ko, néewuma ëllëg yawmal xiyaamati akbar yawma yasduru naasu danga dem sawara, waaye bala ngaa dem àjjana dees na ko xay. Moo di dindi ci lu mel ni paaka ci saw yaram ni ñuy xaye ak fet. Képp koo xam ni sol na seen tubay yooyee na la leer ni li tàmbulee ci sa wewu tànk ba ca sa ndigg sawara dana la fa àgg. Ku ca toftal seen bopp yooyee ak nopp ya li ko tàmbulee ci sa wewu tànk ba ca say mbagg sawara dana la fa àgg. Ku ca boole seen mbaxana yooyee ñooña ñooy mattum sawara. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu Maxtaar lahu nee na tubaab yi àdduna dañ koo dëpp nekk, waaye yowmal xiyaam roofuñ fa seen gopp. Mooy yaxlamuuna zahiran min alxayaati dunya wa hum an laaxirati hum gaafiluun. Adduna daal dañoo xam feeñ lépp, waaye alaxira de moom amun fa dara, xamun fa dara. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu Maxtaar la Nee na jotaay bu ñu may tudde saa boroom dafay sotti xéewal di fa sotti xéewal ba malaaka yi dañuy yéemu, xam ni seen boroom bu doon kuy jeexal kon jeexal na. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na shayatinul unaas képp ku koy jàng saytaane day daw ba sori, mel ni ku foñ, mel ni suñeel. Wa inni samaytuha képp ku koy jàng yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam baara da koy diglu si. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na jamono ngi ñëw, na ngeen def mbooloom jàkka muy seen mbooloo, def alxuraan muy seen wettal, te ngeen dimbali ma ci bañuk tubaab, te ngeen dimbali ci bañuk tubaab, te ngeen dimbali ma ci bañuk tubaab. Xëy na bu doon yéefar la ciy jublu. Mubghidan lakum ma lam tatubu lahu wallahu qad shahida wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu mas naa wax Sëriñ Mbay Jaxate radiallahu taala anhu, ñett yi ku leen di def kenn mënu laa tee dem ca safaan ba, xam nga ko? Mu ni ko bëgg nanu koo xam. Sëriñ bi ni ko ba ci njëkk moo di tudd ma tudd geneen góor ngiruk dendale. Mu ni ko loolu mësta sañc fi nun. Ak sàllawlu soxna si. Mu ni ko loolu tuxoona fi nun. Sëriñ bi ni ko ak diingat Ibra Faal. Mu ni ko yal nañu ci Yàlla musal. Sëriñ Mahmudan Jobbe radiallahu taala anhu bi mu bindee kaamil, Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu da koo andi ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu ni ko Mahmudan mii mokkal na ba bind ab kaamil, moom laa doon andi. Sëriñ bi ni nañu woo ñi jige ci fere yi. Ba ñu dajee sëriñ bi ni dama bëgg ngeen xam ni bis ni ki tey Mahmudan mii mooy sama doom ak képp ku def ni moom. Siiw na. Mor Kan njoppam radiallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu mas na koo wax ci guddig laylatul xadri, boo doo topp sa tànkub gëléem ba gis jëmm ji nooy def? Mu ni ko bàyyi tànk ba te jàpp jëmm ja. Sëriñ mi ni ko guddi gii lañuy topp ci weeru koor, woor weer wépp topp ay tànk la, guddi gii lañuy topp ci weeru koor mooy jëmm ji. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu nee na ci safaru bamsasin junnatun ak safaru bamsasin jannatun ba mu leen bindee bu fekkoon ñoom ñaar képp a wàcc mu doy. Siiw na. Am na mag moo xam ni ba muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu ñaari dërëm la jël suul benn ba ci ëpp ëttam, ni day nattu sëriñ bi ni haddiyee sëriñ ba ma jëm te gisaguma ko, yóbbaale ba ca des, ni bu ma àggee jox ko bii mu xam ba ca des ma jébbalu. Ba mu ko joxee Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu, mu ni ko ak ba nga defoon ca pax ma. Sëriñ bi daa duppi lu mel ni ab këll, ni ko ba nga defoon ca pax ma mi ngi nii, teg ko mu fekki moroom mi, ba nga ko defee la agsi woon. Siiw na. Sëriñ Caayaaku radiallahu taala anhu mas naa ànd ak kaneen jëm si ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu. Ba ñu tolloo kër Sëriñ Mbàkke Jaxate radiallahu anhu, mu ni naa leb diw mi peñub suukar yataale ko sëriñ bi, waaye fasuma koo fay. Ba mu ko joxee sëriñ bi mu ni cell ba nuyoo ba noppi ni amul ku yaxantu ca kër Mbàkke Jaxate. Ñu ni ko akay. Mu ni fobal peñ boobu yóbbu fa moom. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar daana séddale reer ci loxo boppam bi mu nekkee njareem. Siiw na. Xëy na da ko daan def léeg-léeg, wallahu alam. Soxna Xujja radiallahu taala anhu mas naa andi doomam Sëriñ Abdou Salaam radiallahu taala anhu Ci Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu ngir mu ñaanal ko. Sëriñ bi ni ko nekk moom mi ngi fi ba tey. Mu teg ca ay fan làqu. Muy jooy. Sëriñ bi ni ko xam nga lu taxoon mani la mi ngi fi ba tey? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko daa bokkul ci ñi fi toog, da doon mottulu ci liggéeyub ay maamam Sëriñ Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Moor Xujja Kumba radiallahu taala anhuma. Liggéey ba daa mat, moo taxoon ma defe ni day dem, mu amaat fi fan. Siiw na. Ba mu waxee Sëriñ Silla radiallahu taala anhu mu yóbbu ko Xuru Mbàkke, dene ko neel Babacar na ko beral barabu boppam, moom man na boppam. Wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtar lahu neena laaj de baaxut. Diw de maa ko noon loo soxla na nga yónnee wax ma ko, waaye saa su ma gisee ndawam am lu nit tikk ci man. Laaj de baaxut. Tikk mooy yëngatu. Laaj lu mën a ñàkk ci yow bokk na ci lekk lu daganul. Wallahu aalam. Am na ku ma sa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaar lahu sol ab manto. Sëriñ bi bif ko ni ko ñii ngay nuru nurulu des na lu gàtt ca kanam ñooy doon lanti nooroog tubaab bi. Lu ñu bëgg a def ci diine ci ñoom lañu koy jaare. Siiw na. Am na kilifa goo xam ni ba mu tolloo ci génn àdduna daa metti lool te yàgg. Ba ko Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu yégee ni du bàkkaar bu mu def, xam ngeen lu moo daa amoon doom ju ko daan woowe ni gonek tubaab di woowe baayam te daawu ko ko tere. Siiw na. Lu man de xew lu mat 30 nettali ñëw na yuy tegtale bañ gu Sëriñ Tuuba bañoon baati tubaab ak melo wi ak jikko ji. Wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu am na ku mu masa dem fa moom, mu ni ko sa gannaaw daa amoon gan ba yow laa ko tudde. Sëriñ bi ni ko néewuma yaa ko njëkk a def, waaye yaa ko njëkk a dugal sunum nopp. Siiw na. Am na ko masa ñaanloo Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu ci ab teen bu mu doon bëgg a bënn. Sëriñ bi ñaanal ko ci mbaxana ni ko foo ko dëpp boo xëyee fekk ko fa nga gas ko. Siiw na. Ba mu ko defee ba mu bënn, yan na sëriñ bi ca ndox ma, mu ñaanal ko ca, mu sotti ko ca. Wallahu aalam. Sëriñ Jéeri waa daan sugu radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee njaareem, Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu daa wax Sëriñ Malik Njaay radiyallahu taala anhu mu yéene wax ñépp ñu ñëw siyaare ko. Siiw na. Sëriñ Jéeri bi mu làqoo, Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu daa wax ni nañu ko denc fa wetu Sëriñ Paate Amar radiyallahu taala anhu. Daa di wax Sëriñ Masamba ak Sëriñ Balla Faali ak Sëriñ Suleymaan Jóob ñu waajal ko. Ni leen bu ngeen demee Tuuba na ngeen wax Muhammadu Mustafa ak Muhammadul Fadil ñu teewe ko, te ngeen wax Mbakke Busa mu jullee ko radiyallahu taala anhu. Soxna Jaariyatullahi radiyallahu taala anhu dana bàyyi ko Poroxaan fekk ci duggoo ba. Siiw na. Nii mu ñëwee fii moo gën a matal ba nu andi woon ca xaaj ba jiitu. Wallahu aalam. Sëriñ Moor Baasin ak Sëriñ Malik Baasin radiyallahu taala anhu ba ñu jébbaloo ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaar lahoo dañ ko ni jox nanu la sunu lépp ba mu des sunu ngor gi nu téye ko. Sëriñ bi ni leen lu ngeen ci jublu? Ñu ni ko danoo bëgg lu nu wax ak yow def ko. Sëriñ bi ni xàkkasaa. Sëriñ Malik Basin Si radiallahu taala anhu mas naa jox Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaar lahoo 10 sàqi fukk. Ba ñu ko jébbalee sëriñ bi mu tàllal ñaari loxoom ni xanaa waxu leen sama fukk nii Ñu ni ko waaw. Mu ni bismillahi. Malik moos dugub jooja dees ko faa yabal. Siiw na. Am na ay mànd, mooy fu ñuy def ndax yu nekkoon ci këru njaareem gi. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo da leen daan duylu, bu subaa ñu fekk lépp jeex. Ku ñuy wax Sëriñ Seex Silla nee na mas na caa naan, ndax daa bokkoon ca ña ko daan duy. Sëriñ bi woo ko laaj ko ku ci jëfandiku, mu ni ko man. Sëriñ bi ni ko boo ko duyeetee bu ci jëfandiku, ndax mànd yépp abbal saa boroom ba mu des moom. Mu tuur ko duyaat ko. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo nee na Sëriñ Mbàkke Kajoor diisoog moom ci mbir, saa boroom moomu ko digal. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo ba muy dem ca géej ga, dénkoon na maam Ceerno Sëriñ Moor Kayra radiallahu taala anhuma ni ko sungufus njël la, bu ma ñëwee dama koy jël si. Siiw na. Sëriñ Moor Kayra radiallahu taala anhu ba mu wanee Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahoo ay wayam ca gànnaar, dani ko ku way lii? Mu ni ko man. Sëriñ bi ni ko am nga ci ndigal. Siiw na. Sëriñ bi itam joxoon na ko mbubbum boppam mu taqadaa. Wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ Moor Kayra radiallahu taala anhu, dañu laa tànn ba képp ku nu lay booleel dañu koy tànn. Siiw na. Am na ko Sëriñ Tuuba wax ni ñuy jébbaloo ba noppi ni ko dénk naa la Moor Kayra mii, jël ay loxoom teg ca moom. Siiw na. Am na ko Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahoo masa laaj ana nga bàyyi ko, mu wax ko ko. Sëriñ mi ni ko sama frère ku fa gën a jige? Mu ni ko Sëriñ Moor Kayra. Sëriñ mi ni ko Moor Kayra teen bu gàtt la te fees te du dey, boole naa la ak moom, demal jébbalu ci moom. Sëriñ Aliou Seck radiallahu taala anhu bi muy jébbalu ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo, sëriñ bi dani ko noo tudd? Mu ni ko Aliou Seck. Sëriñ bi ni ko Waliyu Seck, sa cër yi ñoo ma xamal ni mësu ñoo mooy Yàlla tabaraka wa taala. Mu ni ko bu amee itam yëguma ko. Siiw na.
Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo nee na bokk na ci seeres nangul gunu leen nangul tàggook ay yan, ku ci yan woon dootoo yanu. Siiw na. Lii ba tey gànnaar la, xëy na lañu daan yanu lay wax, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo mas naa ànd ak Sëriñ Moor Penda radiyallahu taala anhu di dox ci àllu Tuuba ba mujj sëriñ bi summi ay dàllam, Sëriñ Moor jël ko teg ko ci kanamam, sëriñ bi jéggi ko. Mu defaat ko ba muy ñetti yoon. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahoo ni ko li tax ma wormaal bërëb bi moo di ku fi masa jaar seet na ko mu nëbbu la boppam, bi ma ñëwee mu wan ma boppam, moo male ma boppam, moo tax ma wormaal ko. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahoo mas naa ànd ak Sëriñ Moor Penda radiallahu taala anhu ci àllub Tuuba, yegg fenn di julli yoor yoor, muy xalaat ci am xelam ni sëriñ bi daa mooy xibla, mu mel ni dañoo teewal kaaba gi ci kanamam. Bi sëriñ bi sëlmalee ni ko kooku nuy jublu muy kaabatu, fu ma jublu mu jublu fa. Siiw na. Fa aynama tuwallu fa famma wajhullah. War na bépp murit muy xam ni am xel warees na koy sàmm di ko jëmale ci xalaat yu am njariñ. Loolu ku koy def day mel ni kuy julli waxtu wu nekk, wallahu aalam. Sëriñ Mor Penda radiallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu ci njaareem. Ba mu ne assalaamu aleykum daa di toog, sëriñ bi ni ko bismillahi, jox ko loxoom.
Ni ko newoon naa li ma gis ci sa bopp bi jaaw la. Mu muuñ. Sëriñ bi ni ko lii sant Yàlla la, yar gone ba mu feeñal bi jaaw te mësoo koo jàjji, sant Yàlla la tabaraka wa taala. Siiw na. Lii ware na cee xam ni yar gi gën ci yar yi mooy yar gudul ànd ak fitnaal, bihdi ayaali bila bukaa'i. Wallahu a'lam. Sëriñ Muxtaar Mbay Keere radiallahu taala anhu bi mu jébbuloo ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahoo, da koo jox ñaari téere Safinatul Amaani, bob julli muy naafile ci bis yépp ak guddi, ak bob ñaan, mu saxal ko di ko jëfandikoo banim fi jógee. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahu mas naa wutloo Sëriñ Muxtaar Mbay radiallahu taala anhu sayu silaan. Silaan garab la. Ba jógee di dem, sëriñ bi ni jëmma ngi nii joo xam ni mennum Ahmadu mi rek moo ko sañ a liggéeyloo. Siiw na. Ku dul xàmmee jëmm yi war nay ami teggin lool ci jëmm yi ndax muy bañ a loru. Wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu taala lahoo mas naa digal Sëriñ Muxtaar Mbay radiallahu taala anhu mu jiite ak julli korite. Ba ñu sëlmalee, sëriñ bi wax ni ku ko gis texe. Siiw na. Sëriñ Muxtaar Mbay radiallahu taala anhu mas naa siyaar si Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahoo, mu tibbuloo ko ñetti loxoom ba mu fees ak suuf, ni ko ëllëg lu sa mbooroo bari bari danga desal lu tol ni feppi suuf yi ci mbooyi àjjana. Siiw na. Mbooy mooy fu dara nekkul. Wallahu alam. Sëriñ Moodu Xari Mbàkke radiallahu taala anhu mas naa taxanal Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu lobbu mat ba mu nekkee gànnaar. Sëriñ bi ba mu ko gisee wax ni nañu ko tuxal, ku ci jël ak mat sa yaram xaraam na sawara. Siiw na. Sëriñ Moodu Xari Mbakke radiallahu taala anhu, Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na ci moom murit saadix la. Siiw na. Lii Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaar lahu day xamle ni sunu boroom moo ko wax, te moo di def naa la nga mokkal sama téere bi, sellal naa desuk téere bi ci sag des, def naa la ngay ku mokkal sama téere bi, sellal naa sag des ci desuk téere bi. Wér na lool. Xëy na li tax baagi dikkul daa dugg ci baag bi baqaika, wallahu alam. Loolu mooy bi xas xasa safaytu baqaaka bi baqaa'il kitaabi, xafistu kitaabi iyaaka, xafistuka kitaabi, safaytu baqaa kitaabi bi baqaika.